Galsen Hip Hop Awards 2019. Gars yi nee nañu man-man du fi jeex mbokk yi. Mor Driver, Thiès, Vito, Mbour, Chucky Blaze, Parcelles Assainies, Ndobin from Yeumbeul and Black Shady, PA Unité 12. Na ma tañu dem gaaw. Let's go.
Guux gàll géeju hip du Yàlla ndab samay maas doom gàmmu indiw ma fi góor damay raas dee maas noon ci anam ci faanam ci kanam nga may seen dooma dindi ci keem jartil nga sos doom cokko ni omelette ci plate góor ray ko ni butéel ci loxo mandikat dégg dir dir maasati raasati kaafati laafati feelati jaapati toogati sa geem gaaw ni wér wér. Waaw nee nañ ma moor dafa kawe baay technique tactique ay dama jéggi daay li may nekk di dox daan yàgg naa ko tarbi may falu di daan ci seeni game man li may teg foog nga tekki ko aaji ko daaji ko làmmiñu daasi ko raasi ko teggi ko tàllali jooti ko roppi na rombi ko suufe na wàqi ko kaawe na jooti ko hey hey foog nga nand ko.
Yo. Rappeur yi dàkk joué film waral na mu ma signé fi ñi fi gën a tapet rek ñooy dem di aalu signé benn miseb laa génnee gal seen yëpp aalu signé boo gisee keneen ku mel ni man dangay aalu signé ñëpp a yuuxu kaaro kaar ma wuti particulier ni nga see kër 400 mbaar ma tegal leen say milliers fi côté yëpp nga tolloo kon munul ñàkk carré même ñu yuuxu woon c'est du lourd ñoom ñëpp laa mujjee taare nga di rappeur te su may raam sama cuukal di mbalax fi lépp a fatt doo gis faay même boo tokkoon biir yarax si ñëw ma pacte mën naa naan samay ennemi ngalax tolluñ ma sax ci wee comme Timberland ci dàll carax suul ma égal jur sa papa def lu mënul nekk mën na vite seen laaxu ngente kenn si ñoom du lekk par kenn kenn laa leen di fokk benn benn laa leen di coob ni mbuusu gerte caaf kon boo xamal ñu yëy.
Ñu ne rap du fay si fay carrière lay investir. Fi lépp lëndëm di lu timis lyrical imposture. Ni nga wàccal sa bopp foog tu mu ne du teew ñu nataal. Ku wéet xam sa bopp talent duñ ko peese kon bu yaboo natal. Gém bi bari transhumant am na malax fu naana. Engagement amatul kabo rap ou lala. Léegi jarul dëkk gore ngi mën a jaay seen ngor. Même lébu yi dañu waree moo tax carrière yu bëri di lor. Rap activiste pacifiste ku si nekk di dóor. Na ku nekk def lu ko neex waaye ngir Yàlla nañu des ay góor. Tubéy dag na ni nga wax ni nga doon ay sër. Gém bi mel ni Maître El Hadji Diouf dangay ree ba mër. Bad ass revolutionary, beat bass missionary, bët cash missionary, lyrical bullet militaire. Check bless shoot seen ministère yi doon king si militaire yi. Ku nekk carte place di waas di daas di kaas di si ministère yi.
Yo, musoon naa fi jaar mais baal ma tollam te munuma ñàkk teew gembe tool am tip mel ni man doo ko gis ni capote sama arme waar foog MC yàpp ak yàpp zéro positif di xaar mu wàll.
Fuck it.
Maa ngi ci mbooy mbooy ñoom seen rap ci buum la yem millionnaire boo ma gisee si rap si buum la yem ghetto boy wàccee sama bopp ni kër yi kon nga dëkk ci kaw bum tax nga aju sa baay daalu wee nel ma njulli njaay man la Salbe Diop lu dul dëgg du yàgg patin ñëw na rek Salbe Diop xaar be moomin solu sañse suwek simb gaynde ar moomin ah ku comédie am morning lekko ci ndab li xëppoo si suuf comme doonin non fii mbalax beat afro beat musique à la gabonais woyof it million vi Duudu million abonné.
Nee nañ ma borom caq du xeex ak borom baatu neen. Labi ne fait pas le moine, lu koy def tam du taatu neen. Ñiy dund gis nañ lu deep lay teg bés ni ki tey. Meek Mill ak Drake dañu seral kon man maay bés ni ki tey. Ñi mënul sib dil rek a dëkk si ngeew bëgguñu jaay muus. Bruce mënul tere lii jàll même sa ondu suy suus. Fu ma tëllee rek ngeen wàññeeku aka carton rouge. Ku si majeurul na nga zappe ndax waroo teewee partout. Yàgg na easy ni joodo sama photo yu saal si kaw bit ma jàpp fa lees Omar Foutiyou Taal seen carrière ya càng ni juumaan ji sa crew xam ni si kaw la Shady jëm ni sorolu juuma ji rewande pire ak bépp xeetu saay-saay yu bandi la bindee boole kook triple sagesse bugandi ambulance sapeur ak corbillard ñoo tase def choc universe constat crayon wala bic ngay laajte wala boog.